Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum ami chers téléspectateurs u Ndakaaru TV. Dañuy am mbégte, am kontaante. Ñun ñoo leen ko diggoon, moo tax it fu ñu jaar rek daal di koy tollanti. Sëñ bi daal di duggaat, ñëwaat, fas yéene tamit jàkkaarloo, maanaam fettali lépp loo xamante ni rek moo di kóllëreem ci ñu koy suivre à travers Ndakaaru TV. Ginnaaw moom it bu ma leen jaajëfalee bu baax a baax ci topp gi nga xam te yéen a ngi koy topp ci chaîne bi. Li nga xamante ni rek la ñuy def mooy ñu bàyyi ko mu nuyoo, moom Ousseynou Touré ci diwaanu Saloum. Ñi ko bëgg a gis it mën nañ ko ñëw ci Ndakaaru fii ci diwaanu Bambilor. Ngeen mën a jokkoo ak moom it également ci numéro yooyu nga xamante ni mooy jaar ci bande écran bi. Dina ci jaaraat ci kanam incha Allah. Nu bàyyi ko rek mu daal di nuyoo téléspectateur u Ndakaaru TV. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina sirata mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad il-fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi lay fay.
Sëñ bi, kontaan nañ ci dalal gi, waaye tamit xanaa balaa ñuy commencé rek ñuy wax naan sa yére rafet na, macha Allah. Ah, sëñ bi daa mel ne daa bokk ci sëriñ siy dóor di.
Déet, loolu man bokkuma ci de.
Ah, sëñ bi, li nga sañse nii moom nekkul sañse ku dul ndaanaan de.
Waaw, sañse yi léeg-léeg yaa ma koy wax, wala nga ne ma tuure xam nga yeneen yére boo da ñëw indi yére nangam, wala soo dikkee nga ne ma solo nangam, man la baxee ma ci sama sagari. Man li ma xam mooy sagari ma sol, yëf ya nekkul ci yére.
Ah, mais jamono ji nag ñi fiy nekk ñu leen di woowee ay sëriñ te ñu yor ay iPhone 12, mbaa ñu dëkk ci étage yu kawe yi, am yor ci appartement yu baax yi, yor ci oto yu baax yi, sëñ bi, yow nga ne lan?
Waaw, yooyu noonu sëñ bi, yooyu du dara.
Ah, mais dara la jamono ji, ndax bari na ci say ñi nga xamante ni tey mun nañ bu ñu la tuddee mun nañ jaar tamit tudd leen. Ah, ku ci mel ne sax kii sama xarit ba nga xamante ni mooy Moustapha Dramé, moom tamit tarkal borom yàlla kese, moom it gis nga sañ sa lay def.
Waaw, ñooñu foofu lañ toll. Man naa xàggaguma ñoom fu ñu xàgg, wala jiitu naa leen ñoom. Déggu la ma de, xàggaguma fu ñu xàgg wala man jiitu naa leen.
Sëñ bi, li nga wax rëy na de.
Waaw, ndax la day yëf yee moo da kenn ku nekk dafa xam noo bëggee ak loo gëm. Man dafa xam loo xam ne noonu laa ko bëggee, dafa xam loo xam ne man loolu laa gëm. Loolu bokk na ci. Dama la waxoon ne la xam na suma yére yoo xam ne sax bëgg naa bu ma defati lii nga dikk ñu ma andi ko. Moo yére yoo xotteeku yi, man yooyu ma neex. Kenn ku nekk dafa xam yoo yu la gënal man. Mbir mi fi mu ne moo da ci liggéeyal Yàlla. Mbir mi fi mu ne moo da li ngay ñaan Yàlla nangu ko. Mbir mi fi mu ne moo da nga defal nit ñi ñu gis. Waxuma ne ñoom li ñuy def nit ñi gisuñ ko de. Man ñi ngay wax noonu sëñ soo bu ma nëbbut, xaw ma leen. Xaw ma leen de, du ma fen de.
Waaye
Danaa leen a gis nag ci internet bi. Waaye xaw ma leen. Am na ñoo xam ne wax nañ ne Saalum lañ dëkk. Maa léeg-léeg dama leen di yëgg. Waaye maanaam xaw nañu soree. Man maa nga dëkkee ca boori Medina Sabax, ca Ngayeen Sabax, dëkk ba ca topp da pasi ngeen fa la dëkk. Ñoom nag yaakaar naa boori Xarfu lañ dëkkee. Waaye nag ñoo bokk daara. Daara mooy alquran lañ gëm, alquran laa gëm. Alquran la ñuy wax, ci loolu laay wax. Wax dëgg Yàlla, ñi ma ci gis ñu bëri nag, du ma wax ne ba wax nit ñu baax la nag. Ndax la tax moo su dee ne moom heure bu nekk ñoom lu ñu wootee, rawat na moom Dramé, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, danaay dégg muy wax wax yoo xam ne wax yu am solo la. Ci lan? Ci wàllu lii nga xam ne moo da wàllu pour nu moo tegalee gars yi ci wàllu lan, ci wàllu jub, ci wàllu yooyu ak yooyu. Xam ne yeneen yi ma wax nag yoo xam ne yooyu moom man yooyu moom man yooyu xàgguma fa, xam ne ñoom ñoo fa xàgg. Xam nga ñoom nee naa la man dongoob daara laa, ñoom sëriñ yoo mag lañ, sëriñ yoo mag ak dongay daara duñu benn. Dégg nga wax bi?
Dégg nañ ko, waaw.
Sëriñ boo mag ak dongoy daara, man dongoob daara laa. Man nag nañ ma ba ci ndong gi, man noonu moo ma gënal.
Waaye sëñ bi tamit gis nañ jamono ji, maanaam bu fekkee ne nekkoo sëriñu VIP, su fekkee ne nekkoo ki koo xamante ni dafa yor appartement wala nga yor sa oto bu rafet, maanaam ñi lay war a ñëw sax di lay ñaanlu si, du ñu la wekk fenn fi, duñu la teg fenn fi, dañuy naan kii daal bu moytul ab dóorkat la. Jàpp nañu daal ñi dul sol yére ñoom la ñuy, ñoom ñooy dóorkat yi.
Luy VIP? VIP mooy lan?
VIP mooy ñi ma lay wax, ñi yor iPhone 11, sañse sañse yu rëy yi, ñooñu mooy VIP yi.
Déggoo li ma la wax de.
Di laaj ay 300 000, 400 000.
Waaye ñooñu foofu lañ toll. Man de faa la wax ne la man ñi xamul ñoo ma tax a jóg.
Ñi amul.
Maa la ko wax de. Képp koo xamul dikkal, képp koo xam gàllankoor dikkal, képp koo xam yaakaar buy tas dikkal, képp koo xam xaalis dikkal, koo xamul xaalis dikkal. Ki xamul xaalis sax moo ma gënal, ndax ki xamul xaalis moo laay booleet ki xam xaalis. Sama xaajaa ngee faju na, du ma fen. Maa ngee mos, maa ngee xam njëg rënd. Xam nga njëg rënd? Njëg rënd moo de bu sa soxna da togg, bu sa jabar da togg ca Saalum, nga wut loo ko doolee jox ko mu jënd rënd. Loola man maa ngi koy xam. Njëg rënd rekk doyale na ci. Ba keroog Yàlla da dogal ma romb foofu noonu. Man loolu mooy sama bëgg-bëgg. Fi ma toll nii nag neexaale na ma. La tax neex na ma mooy Yàlla may suturaal, lépp luy ñëw ci ma mu ngi lew. Lépp loo xam ne maa ngi koo xam, Yàlla def na ci barke. Képp ku ma ñaanal mu ngi koo gis. Képp koo xam ne nii dikk nga ci man da nga dee si xaat. Yooyu man loolu laa sante Yàlla. Li ma lexal sama njaboot it lew na. Li ma la mën a xamal, waxoon naa la benn mbir noonu naa la, képp koo xam ne yaa ngee naxante wala yaa ngee dóor marto wala yaa ngee def loo neexut Yàlla, da ko jaaree ci sëriñ ci alquran, rawat na na ngay liggéey ci kurus. Kurus lu doy waar a ngi noonu. Waxuma liggéeyantu de, ngay liggéey ci kurus boo baax, mu wóor na ne yaa ngee nax nit ñi wala yaa ngee def loo xam ne du méngoo ak li Yàlla bëgg, nga jël xalal jooju dem jox ko sa doom mu lekk ko. Ji nga da nga ko faju, dana ko fajoo. Wala sa yaram du wér. Gis nga bëri na ci ñoo xam ne fu ne wératuñ. Xam ne yenn feebar yoo xam ne mu ngi ci doomu aadama bi, lu ci bëree bëri na ma Yàlla jéggal ma, li koy def moo da maanaam lekk loo lewut. Leneen la ca tege moo da ngay dóor marto, leneen la ca tege moo da ngay xoote loo xam ne du xula ko. Ah, topp leen ma, jaru góoxi lax, jaru gàddu xet, defal lu ñu la toppee, soo ko defee ni ñu topp la. Dégg nga wolof yooyu?
Dégg nañ ko.
Topp leen ma, jaru góoxi lax, jaru gàddu xet, defal lu ñu la toppee rek, soo ko defee Yàlla dimbali la. Man nag suma mbir loolu la. Man liñ ma jàngal moo da su ma nekkee Saloum, bu dem tool jotee danaa dem ca tool ya. Dama lay wax ne la xam na ñoo xam ne ni lépp lu ñu wax Yàlla, Yàlla def ko. Waxuma ne bokk naa ci de, waaye xam naa ñoo xam ne bokk nañ ca. Te ñoom danaay toog ci ñoom, ñi maa jox secret, danaay toog ci ñoom da waxtaan ak ñoom. Ousseynou Touré, ma naam, ñu ne boo demee Ndakaaru, maa la ah, ñu ne ma jubal. Boo demee Ndakaaru, ñu ne ma ah, ñu ne dal fexe lu lew. Soo demee Ndakaaru, ma ah, lépp loolu waaye sant soo ko manut bu ko def. Soo demee Ndakaaru, maa leen ah, ñu ne ma doylol. Li nga xam ne moo ëpp doole mooy doylu. Doylu ji nga doylu mooy loo xam ne kii man la. Boo demee Ndakaaru, ñu ne ah, mu ne wàccal sa bopp, waaye ku wàcc sa bopp Yàlla xéegal sa xéegal la. Dégg nga wax ji? Moo la sëriñ, moo la moom la benn sëriñ da wax ne mu ne ku diis diig nga gis koo xam ne heure bu ne dafa ne Saalum. Boo gisee Saalum, dëkk bu doy waar nga gis noonu, dëkk bu ma bëgg nga gis noonu, ñu baax a fa ne. Yow koo xam ne heure boo xëyee da nga dem liggéey ci tool yi, bu dem tool jotee, soo wàccee dem ca jàkk ja, da julli tisbaar, da julli tàkkusaan, da julli timis, da julli gexe, fajar du la ko doo ko manqué, wasifa suba, wasifa ngoon, wala nga wasifa benn yoon. Heure bu nekk nga ne ci loolu noonu, da nga dem ba nga xam ne te li ngay lekk wóor na mu lew. Sëñ bi loo wax Yàlla mu def ko.
Macha Allah.
Te lu leer laa la wax. Moo tax bëri na njiiti réew yi ngaa gis fii ci Sénégal, képp ku ci falu da nga, képp ku ci bëgg a falu da nga dem Saalum. Xanaa xamal Saalum képp ku ñu xoote lut, ah, Saalum boo seetloo képp koo xam ne jox nañ la një nga gañe réew mi. Képp koo xam ne du mooy nañ la, nit ñi du mooy la ci Saalum. Man loolu xam naa ko ci. Ndax dafa am ay ponkal yoo xam ne duñ génn fi ñu ne. Waaye nag ponkal yu xam nañu ñooy gémb da leen dugal Ndakaaru, ñoo xam ne ni heure bu ne lañ bëgg soo ko defee lépp loo defal nit mu nango. Moo tax faa da wax ne man képp koo dikk ci man du ma la garantal. Faa laay wax na la faa da ñaan Yàlla baxee ko mooma ko, bu nangoo maa nañ sant Yàlla, su nangu hut maa la loolu la Yàlla dogal nañ laan bi xat beneen koñ. Moo tax ñu xubbi benn chaîne boo xam ne kon nag ma ci wax ñu nga ne ma noo koy tuddee, maa la mos xam. Nga ne ma Touré man de xamalu da mos xam, maa la mos xam fa xam ñaar mos xam. Mu ne ma ah, ma ne ko man bi ma xam ne moom laa tuddee sama bos moo de boo mosee bu neexee nga dooli xaat, su naqadee nga lambi feneen. Beneen bi Saalum ne soo da bàyyi boo seetloo ñetti xileer la, benn ba ca kanam tëgg yi ñoo ko lëggee tuddee ko mos xam. Da boo ko seetloo day jiitu rek lépp la nit peggee daf koy bale xaale. Moo tax ne tëgg yi tuddee ko boo ko mosee xam wala. Waaye nag loolu nayoo mag ñoo ko xàttan, mooy nayu ponkal yoo xam ne moom fépp foo ko def, foo ci raadoo gerte wala nga xotti at ci suna wala nga xotti ci xotti ba foo ko defee yëpp faa sotti. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne Loolu la day daa ñu continuer insha Allah.
Waaw sëñ bi, li nga xamante ni aussi neex nañu loolu te ñun it ñu xam ci dara mooy que bari na ci sax ñuy wax naan ah yow Ousseynou Touré, lan ngay taamoo fu amul dara nga bëgg fa dem, wala sax léeg-léeg nga ne da ngay jëfalante ak télé yi nga xamante ni sax xamaguñ leen. Yow ku la ci wax ak woote bu mu la mën a woote wala proposition bu mu la mën a defal, da ngay naan déedéet, fu amul dara fa laa bëgg a dem. Lan moo waral loolu?
Ma ne xam na ko ma mos a ñëw ne ma Ousseynou Touré, ma ne ko ah, mu ne ma yow xanaa doo dem ci télé yi mag yi. Ma ne ko télé boo mag fa am ak boo ndaw. Ma ne ko télé boo mag ak boo ndaw, mu ne ah, man xamee xuma ko. Man daal la ma xam daal, gannaaw li ma wax nit ñaa ngi koy dégg doy na. Ba kere Yàlla da dogal ma xàgg foofa, te ki nga xam ne moom laa njëkkee moo ma njëkk a jox micro, du ma ko romb. Bis bu ma jàppee sama loxo yóbbu ma feneen mag ma dem, waaye bu jàpp sama loxo yóbbu ma feneen wala fépp fu maa demee ku ma mën a xooy dinaa ko xoo ne ko dari daa xam na ko ma xoo de. Man sama mbir loolu la. Dégg nga wax ji? Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy yëf ya. Te li tax moo def fi ñu deful dara nga def fa dara, ñun loolu lañ xam. Doo gis doomu aadama koo xam ne nii day sanc dëkk, ah sanc dëkk, ñaan fa Yàlla, gas fa teen, da bay ba dëkk ba mag. Ngóor gi it nag xam na lu ma ci xam loo xam ne wàllu ren la kasaalika da ko noonu comme hémorroïde ni ñu koy fajee, waaye bokkuñu buy wàllu ngóor gi moo gën a ëpp kii, ndax bu ci wàllu ngóor gi moom itam dafa xam loo xam ne da cee laxasu loo xam ne nii comme la ma waxoon la rek.